Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nooy jot li kàddu yi bàyyi ko jëriñ ni sëñ Modou Fall ji turandoo seen Fadal bi, sëñ Fall Fall jëriñ suñu Modou. Ñu ñaan suñu baam yàggal ak dundam, moo njaboot sëñ Modou Fall gépp, rakam yu baax yeeg doom yu baax yeeg nun ñu ànd ak ñoom. Leen dal yàlla na dal. Jox kàddu yoo xam ne nag moom dafa ñëw ci moom léegi, bàyyi ko jëriñ Cheikh Fall ja Cheikh Modou Moussa. Noo ñaan suñu boom yàggal ak dundam, doon wéram gi ak kattan leen wërsëg maanaam gi ak nangu ko xoli muri nangul yàlla suñu boom dolli nangu gi. Di joxaat kàddu yoo xam ne de nu ko defee, nu koy tàmbale ci ñi nga xam ne mooy ñoom nii moom rek, muy rakk bi baax yi ànd ko doom yi. Kàddu yi bàyyi ko jëriñ Sëñ Tuubaa ja Cheikh Modou Mountakha, ñu ñaan suñu boom yàggal ak dundam di wéral ko. Ñëw jëriñ Cheikh Fall Cheikh Modou Moussa, Sëñ Tuubaa moom Sëñ Mat Mbène, noo ñaan suñu boom yàggal dundam di wéral ko. Ñëw na suñu jëwriñ ji ne Sëñ Fallilu, noo ñaan suñu àggale yéen ñu baax ñëpp ci moom, yokkoon fan wi. Mu wax ni Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha daa bëgg tur yàlla ba daan def, mu defaat ko noonu njaboot Cheikh Fall gii. Loolu Cheikh Modou Moussa bëgg jëriñ Cheikh Fall yi, ndax moom la ko jëriñ Sëñ Tuubaa digal. Loolu nag tey jii la altine, kon ajjuma suba la talaata, àllarba, alxames, ajjuma rek, ajjuma ji seen rek lay doon. Tur yàlla waxee daf koy tàmbale 8 waxtu suba, mooy 8 heures ci waxe ni yaa dunu gën a leeral. 8 waxtu suba muy 8 heures ci suba ba 10 waxtu ci guddi muy 10 heures nag. Suñ bàyyee nag kon jàngati xasida yi fam ñoom itam, waaye lii nag la digalaat waa kër ci na ko daan defee rek. Suba ci 8 waxtu nu tàmbali tur yàlla bi, di tudd yàlla nag ba 10 waxtu ci guddi mooy 10 heures, 8 heures ba 10 heures. Kon loolu jëriñ Sëñ Tuubaa ji bëgg jox ndigal yi jëriñ Cheikh Fall ji, mu jox ko mboolem njaboot Cheikh Fall gépp nag. Kon nag ku jot kàddu yi te sa bunt ci Sëñ Tuubaa di Cheikh Fall, di buntu Cheikh Fall di Sëñ Modou Aminta Fall, kon kàddu yi mu bàyyi ko jëriñ ji, bàyyi ko jëriñ Cheikh Fall nag ku ne fexe ba jot la ko doon te ñaar la mbaa ñett itam. Soo ko dee woo téléphone, soo ko dee nu mu sori sori rek, bu dee sab sofe fexe ba jotli ko kaddu yi sëñ bi jotli lu te li suñu bëgg lépp rek ndigal li mën na lu ko na ku ne bëgg, na ku ne fab la mu bëgg mu yenn ko ndigal li te ñaan suñu borom nag. Nga xam da nga koy jàppe ni la nga dugal si biir gaal ko ba tëj ko na yor doom ba nga xam jàpp nga ne soo demee fekk ko ku ñaan ku ne la nga bëgg ci bis bi lii si jëriñ Sëñ Tuubaa ji deflu yaa ko jur Cheikh Fall yi. Kenn ku ne na ci ñaan la mu bëgg. Ñun yow seen Sëñ Modou Fall gépp ak koo xam ne nag dégg na kàddu gi te bokkoo ñun pas-pas, bu ko déggee ci kilifa moo xam, bu ko déggee suñu kilifa moo xam. Ñu ci àgg jàmm nag, kenn bañ a lot, kenn bañ a wéradi, kenn bañ a faatu, ñu tal ko ànd ak mën na ko wërsëg def ko jàmm, mu noppi jàmm, nu delluwaat ci baatu ndigal yi nekkoon ba ndigal li dabaanu ci barke Sëñ Modou Fall Fall, dara ci Sëñ Modou Moustapha Fall, dara ci Sëñ Tuubaa Seer Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.